Am jëkkër ba pare continuer di wax ak sama ex jëkkër bi ba invité ko sama biir kër jëkkër ba mu tëddee ma ba ma ëmb.
Sa ex jëkkër wala sa ex far?
Sama ex jëkkër moo ma jëkkoon a takk.
Pardon, pardon, pardon.
Yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre.
Man xale bu góor bi daf maa takk, lu nekk quelque temps ñu am ay problème yu ndaw nii rek. Léegi mu fàtte ba te man Yàlla xam na ne man moom laa yàgg bëgg. Léegi puisque sama jëkkër bi toog, moom day voyager lu bëri, baak moom ñoo fi nekk ak ay mbokkam, du wax mbokkam ji nag ñan la, kon dañuy comprendre.
Yow kay nëbbal loo mën a te nga sauté détail yu bari, ma chérie, parce que ba léegi yaa ngi sëy. Wax naa la lu leer, live bi dafa bëri nit.
Waa léegi benn jour bu mu génnee, daa génn rek, ma invité ko. Léegi kooku dafa yàggoon foofu noonu, presque def na fa ay quelques jours. Léegi ma invité fii waa ji, mu ne ma looy def fii? Parce que boobu xamutoo ne ma dama am jëkkër. Léegi mu ne ma looy def fii? Ma ne ko fii laay liggéeyee. Mu ne ma ah, ma ne ko waa, puisque suñ kër gi dafa yaatu, am na ay néeg yoo xam ne kenn utilisé wu ko. Léegi ma ne ko man fii laay liggéeyee. Mu ne ma ah, ma ne ko waa. Léegi ñu toog fi quelques jours maag moom.
Waa ji nga ne sa ex jëkkër bi da nga taseeg moom ci mbedd bi nii?
Non.
Yaa ko recontacté?
Maa ko recontacté. Léegi boo ko contacté, parce que ba mënu ma woon toog te du ma déggante ak moom. Te moom dama doon bañ a jël su ma ko woowee, bu ñu amee problème noonu rek, bu ma ko woowee koy bañ a jël, di ma repousser daal chaque fois. Léegi nag fan yooyu noonu xam naa xelam dafa ñëwaat ci man, ñuy waxtaan di waxtaan. Léegi ma ne ko est-ce que mën nga baax seet si? Mu ne ma fan? Ma ne ko région bi laa nekk. Mu ne ma ah, mu ne ma, ma ne ko waa, mu ne ma waa baax na, amul problème, léegi dinaa xool jour su ma amee temps rek dinaa la wax. Ma ne ko waa baax. Léegi fekk temps yooyu noonu sama ex jëkkër, sama jëkkër ji ci boppam day dem voyage. Léegi bu mu demee ba woo ko, mu ne ma waa actuellement sax maa ngi fii nii, fii laay liggéeyee fay nii. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, ma ne ko léegi mën ngaa ñëw, ba envoyé ko localisation bi, mu ñëw ba ci kër gi, fekk ñi fi nekk nii duñ ko gis parce que suñ kër dafa yaatu. Li ma la wax damay bañ a joxe ay détails, dañuy comprendre.
Éviter, c'est ça.
Léegi baa moom ñu dëkk fii nii, ñu dëkk fii daal. Léegi buy xëyee moom du génn, ci biir néeg bi rek lay nekk. Nekk nañ fi quelques jours, mais jours yi moom bëriwul.
Kër gi yow doo nga fa dëkk, Collé?
Non, ñun kan ñoo fi nekk.
Ok.
Ñun kan ñoo fi nekk, man ak sama borom kër ak ñaar ñi ma lay wax. Léegi mu ñëw.
Bàyyi sa bakkan bi nga nooyi 5 secondes. Dina fi rey boppam rek ci ay cas.
Léegi bu mu ñëwee ñu nekk fi, maag moom ñoo doon faral benn néeg. Waaw, ba xam nga rek dara lu war a am te maag sama jëkkër xaw nañoo yàgg. Bi ma takkee xaw naa yàgg te ma kaa ëmbal. Musuma am ak moom doom, musuma am sax lii nii bu yàqu, biir bu yàqu. Léegi moom quelques jours yi fi def, bu demee ba commencé di am ay changement, ba ne ba woo ko wax ko ko, moom dafa am yërmande nag. Léegi mu envoyé ma xaalis, dafa essayé dem hôpital, ba dem hôpital fekk loolu la. Man waxuma ko ko parce que dama ko koy ragal a wax, foofu dafa bëgg doom. Léegi dama ko koy ragal a wax, léegi dama ko koy ragal a wax, bu de ba doo ko dindi, ba dem ne ko ah, nee nañ ma du dara, pour lan bëggoon kaa dindi rek.
Moom sa ex jëkkër ji?
Waaw, moo sama ex jëkkër. Léegi waxuma ko ko. Léegi sama jëkkër bi mu ñibbisee, mu ne ma fan yii yow am nga changement de. Ma ne ko ah, règle yi la, parce que man su may règle bi ñuy ñëw damay amee ay métit ba damay feebar tëdd. Mu ne ma ah, baax na, jarul ngay dem hôpital. Ma ne ko déedéet, garaawul. Ndax ma waxoon da koy yóbbu. Ma ne ko garaawul. Ma ne wala nga ànd ak sama mbokk diw. Ma ne ko déedéet, garaawul, bàyyi rek ba tëdd fii nii, léegi bu dëj dinaa woo sama papa, dafa doon jox ay garab yooyu noonu. Mu ne ma waa amul problème. Léegi bàyyi bés ba tëdd fii nii, bay recherche ci TikTok bi pour mu koy dindi. Wa recherche ba sonn aw ma. Léegi ma woo sama benn xarit, waxu ko. Man ko dama bëggoon comme kay moom ci dëkk àll yi la nekk, ko expliquer ko situation bi, dama amul problème, am na benn garab buñ ma wax fii nii. Léegi man dinaa la ci utal, teg ko ci oto yi, bu ko defee mu ñëw. Léegi bu ma andilee garab bi, ma defee ko dama ko waxee, même pas 2 semaines affaire bi commencé dëj. Léegi maa sama jëkkër ñoo tëdd sur place même la léegi, parce que affaire bi guddi la dañee, ñoo tëdd benn lal. Léegi bu affaire bi commencé di métti, bu duma woo nelaw, bu jóg di jaabante ci paa ba doo tëdd, bu dama sa règle bi paa bi tëdd, xam naa ne du règle, affaire bi mooy waaj a dëñ.
Waaw.
Léegi mu ne ma Mu ne ma nii bii baa métti na, xoolal ma jug di ma jàpp naan ma mënuma woon sax sig di taxaw normal.
Xam nga ne détails yi ngay joxe nii, sa jëkkër mun na laa xàmmee.
Non, du ko xàmmee, bay besti. Léegi mu ne ma nii, mu ne ma waa baax na, léegi est-ce que doo ñëw ñu dem hôpital? Ma ne ko garaawul, léegi mu dee. Ma ne ko tëddal rek. Léegi mu ma xaw a yëg noonu ci kaw lal bi, jàpp boppam bi di ko raay. Moom boo laalee boppam bi day gaaw a nelaw. Léegi may raay boppam bi, di raay boppam bi ba mu commencé nelaw, affaire bi commencé tuuru nag, parce que sama dara bi yëpp a takkoon. Léegi ma ne ko nii, ma ne ko est-ce que doo pousse tuuti ma changé la dara? Mu ne ma xanaa affaire bi dafa takk. Ma ne ko waa rek. Ma génn dem ci toilette bi, deret bu bëri gi, ndox moo jëkk a génn, après deret bi tegu ci nag, deret bu bëri génn. Ma nettoyé lépp ci biir douche bi. Nekkuma woon sax si douche, nekkuma woon sax sama salle de bain, dama demoon si salle de bain bu nekk ci biti.
Collé nooyi, pause, pause respiratoire, pause. Pause respiration, xaw ma pause, pause respiration, waaw, pause, pause. Ok.
Léegi nag depuis lors sama ex jëkkër bee daf may woowaat daal bu dem ba bëgg a ñëwaat foofu. Ba ne ko léegi man bàyyi naa foofu fi may liggéey, fi ma nekk nii aw ma fi sax néeg, parce que feere dama faa amoo néeg. Waaye pour wax la dëgg rek, may bés man kii laa gën a bëgg, kii nii du ma ko sentir benn yoon, xaw ma lan la. Te kii saa yi ma gisante boo def lu bon.
Kële lu tax nga tas?
Keene ah, ay détails yi c'est mën naa la expliquer détails yi.
Vite fait noonu rek. Ñu mën a xam.
Kooku noonu yaay boobu bëggatoo, pour vrai dire.
Ah, sa goro moo la sonaloon ba dem ba mënatoo supporter, nga daal di tas sa sëy, préféré dem.
Waaw.
Pour ñu bañ a joxe détails yi daal moo tax ma koy résumé nii. Ok, léegi nga daal di tas, nga dem, mais seen mbëggeel yéen ñaar ñëpp, muy ci côté am di sa côté, jeexul.
Waaw, ba léegi daf maa bëgg.
Ok.
Léegi ba keroog waxtaan nañ, bu dema nii boo bëggee retourné mun naa eggali sama kër gi fee nii, xam ne doo ñëw dëkk si kër gi nii. Léegi may bis lan mooy sama problème. Bay ko nu may def ah ba tas fii nii, dem delluwaat ak ki ma bëgg. Te sama papa xam naa ne du ma mayaat kii nii, parce que bi ma doon takk loolu laa sonné woon pour sama papa accepté mariage bi, def naa lu nekk pour mu accepté woon ko. Léegi bi ma tasee noonu, li ma mayee baat moo ñaaw. Léegi sama papa loolu la ko jàppee ba léegi nii. Léegi noonu la ko jàppee ba sooy wax ko kee sax day mer. Te man kii nii, wax dëgg neex Yàlla, pour mu wax dëgg rek, man kii moom bugguma ko dara.
Kii xanaa génnu leen mare góor jëkkër faj mer la.
Waa kay, jëkkëru faj mer la, parce que dama doon bañ a toog foofu noonu di romb kër ñoom kee nii, sama xol bi di ci ma di xaaral ba sëy kii nii. Mais kii moom, il suffit que même damay def ay effort pour bëgg ko, mais j'arrive pas. J'ai tout essayé. Léegi nag solution laa bëggoon. Xam naa li ma def, malgré je sais que li ma nekk def nii baaxul, mais aw ma choix. Aw ma benn choix. Léegi nag may bis ba bëggoon nga jàppale ma, nga conseil ma, nga xasaale ma, bu ko defee bu nekkee mën naa bàyyi kii sax ma bàyyi ko.
Non, duma la xas ma chérie, duma la savonné de. Man du ñëpp laay savonné, parce que yow tu es consciente de tes erreurs. Yow xam nga ne li nga def nii, wax dëgg Yàlla, buñ la ci jàppee dootoo ko defati. Yow Sénégal dootoo fa jarati dara. Collé mi dégg ngeen ko, presque 25 ans la am. Nee na moom mi beneen sëy la nekkoon di sëy. Nee na foofu nag goroom daf koo sonaloon, wax dëgg Yàlla, ba mook jëkkëram ñu tas. Nee na tas bu métti, tas bu ñaaw, nu métti la ko jëkkër ji mayee baatam. Nee na nag moom mi après mu rencontré benn xale bu góor, xam nga ñoom ñaar ñuy génn, génn ñu lu yàgg peut-être. Xam nga yenn saa jigéen ñi dañuy bëgg a woon góor ñi ne loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw. Kii génn ñu lu yàgg sax, mu daal di voilà dugg ci waa ji, daal di koy sëyal. Jëkkëram nag dafay voyager. Attends, sa jëkkër day voyager, non?
Waaw, day voyage.
Voilà, léegi yow mi da nga fi ngay sëy noonu, da nga faa jóge dem feneen, non?
Waaw, damaa jóge région boobu dem ci beneen région.
Ok, da nga jóge ci région boobu dem ci beneen région, jël fa sa néeg pour mën a liggéey foofu noonu.
Non, jëluma néeg de. Fi may sëy nii. Bi ma woowee sama ex jëkkër bi, dama nekk bu ma laajee foo nekk, dama ne ko maa ngi région tel, fii laay liggéeyee léegi, parce que waxuma ko woon ne am naa jëkkër.
Foofu nga nekk laa bëgg a xam, foofu nga nekk noonu da nga fa dem pour.
Sama kër jëkkër.
Ok, sa kër jëkkër la.
Musuma fee liggéey.
Ok, sa kër jëkkër foofu. C'est que man foofu sama xel dama xaw a comprendre.
Sa membre de famille nga fa dëkkal wala sa famille jëkkër?
Non, bi ma tasee ak keeree, dama gaaw amaat beneen jëkkër. Léegi nag bu
Collé, kër googu, kër gi nga nekk noonu, kër gi la sa ex jëkkër bi fekk laa bëgg a xam kan nga fa dëkkal.
Sama jëkkër ak ay mbokkam.
Ok, sa mbokku jëkkër. Léegi moom mi, après dinaa la poser sama question parce que foofu am na lu leerul ci sama bopp. Moom mi nag nee na moo toog ba cereem saf laalo, moom ci boppam moo recontacter ex su jëkkëram di waxtaan ak moom. Ci waxtaan boobu nag, benn jour peut-être da nga am envie am, nga woo ko, nga ne ko na ñëw fekk si la fi nga nekk noonu.
Waaw.
Léegi moom après nee nga ci la la ne ça tombe bien parce que foofu am naa fa chantier, xaw ma dama fay liggéey, xaw ma. Après nag, comme dafay liggéey sorewul, muy ñëw fa muy liggéeyee noonu, mu jaaraale sa kër. Ba mu ñëwee nag, nga ne muy fanaan sa biir néeg bi nga xam ne fa ngay fanaan ak sa jëkkër.
Déedéet, beneen néeg laa ko dugal parce que bu nekkee sama néeg fii di gars yi dañ koy, feneen laa ko dugal.
Waa feneen fi nga ko dugal ci biir kër googu, nan la mën a nekkee ak yow foofu te waa kër gi yëguñu dara? Man foofu mooy sama question.
D'accord, parce que ñi fi nekk ay xale lañu. Yaa ngi comprendre? Te temps yooyu noonu dañ doon génn.
Ah, ok.
Comprendre nga?
Ok, léegi nag fa la nekk, nee na comprendre naa foofu moo xawoon ñaaw ci sama xel daal. Nee na dégg ngeen, nekku fa ak ñu bari ñeneen à part jëkkëram, moom la ak jëkkëram ak ñeneen ñaar, xaw ma ñu ngi fa nekkal.
Waaw.
Léegi nag moom fi mu dugal, fi ñoom fi ñu dëkk noonu, fi nga xam ne nit ñi dañ leen, ñoom ñëppay gisante, beneen néeg boo xam ne dafa isolé peut-être, nee na foofu la dugal xale bu góor bi, foofu la ko logé daal, ex jëkkëram ji. Nee na ñoom ñaar nag dañuy fanaan, ñoom ñaar dañuy tëddante di tëddante di tëddante ba voilà, cere seen cere saf laalo, mbelloo daal di génn dem ñibbi, Collé nekk ci jàmmam. Après jëkkëram peut-être ba jëkkëram di ñibbi si, mbelloo daal di dem yoonam. Collé ak jëkkëram nekk di sëy normalement. Collé découvrir quelque temps après comme quoi que ne dafa ëmb, n'est-ce pas Collé?
Waaw.
Ba mu découvrir ne dafa ëmb, nga wax ko sa meilleur xarit.
Waaw, après ba woo sama ex bi, ma ne ko bii pa, ma ne ko fan yii boobu dama xaw a lii di bu ne ma nii, est-ce que doo dem hôpital bu
Ah ok, waaw, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Léegi ba mu sentir ne dafa ëmb, ba de ba sentir, parce que deful test, dafa sentir ne dafa ëmb, mu woo ex jëkkëram bi mu doon tëddanteel noonu, mu ne ko: "Ah, sama yaram de fan yi neexul, je sens que ne ça va pas." Mu ne ko: "Est-ce que doo dem hôpital nga xoole lan moo la dal?" Pardon, pardon. Ba mu demee hôpital nag, mu xool, ñu confirmer ko ne njortam comme quoi que ne dafa ëmb. Mu xam ne bu ko waxee ex jëkkëram, kooku dafa bëgg doom, comme amante wuñu doom te ñoom ñaar dañoo nobante, te kooku en plus mu ngi def tout pour ñu delluwaat ñoom ñaar, ba dem na ba ne ko mu jël kër ñoom ñaar ñu de ñu naka bu fekkee bëggul delluwaat kër belle femme, belle-mère am mu koy toroxalaat, ku góor ki ex jëkkëram mun na jël kër, ñoom ñaar ñu delluwaat. Pour wan leen rek à quel point que bu ko waxoon ne dafa ëmb, kooku du delloo avance, day assumer doom ji. Mu préféré waxu ko dara. Ba mu ñëwaatee, xam naa da koo ne rek voilà, dara daluma, voilà, xam naa dama amoon malaise wala feebar la nii rek, passager, maladie passagère, mu bàyyi mu sedd, waxul kooku dëgg. Après ci nga woo sa meilleur ami, nga wax ko ko.
Waaw, ci laa ko expliqué.
Après kooku nag ci la ko ne mun na ko lijjantil dara loo xam ne mun na yàq ëmb bi. Kooku ci la ko jox, jël benn garab tegal ko ko ci horaire yi, parce que bokku leen fu ngeen ne, n'est-ce pas?
Waaw, bokkuñu.
Après mu yóndee ko garab gi, Collé daal di jël garab bi. Ba muy jël garab bi nag, jëkkëram mu ngi woon foofu noonu. Léegi moom nag xam na ne actuellement nii affaire bi buy ñëw, xam nga dalay def métit, dalay def ay douleur. Comme jëkkër ji mu ngi fa, foog mu simuler ne douleuru règle la. Mu ne jëkkër ji dafa gis ay règle am, te bii par règle yi ni ñu ñëwee dafa métti daal. Après nag fi mu tëdd ak jëkkëram ci kaw lal bi, mu ngi sentir ne affaire bi mu ngi liggéey daal, garab baa ngi def effet pour xale bi mën a tuuru. Nee na mu ngi tëdd ak jëkkër ji, nee na mu ngi jaabante, xam nga rek métit bu la jàppee doo toog benn place. Bu demee ñëw, dem ñëw, comme jëkkër ji mu ngi kii di ko, xam nga, di wax ak moom, affaire bi xaw ko gêné. Xam naa nee na moom jëkkëram bu ko raayalee bopp bi, kooku day delloo avance, day daal di nelaw. Ba jëkkër ji nelawee nag, mu sentir ne affaire bi tuuru na, mu sentir ne xale bi tuuru na, mu gis ne deret bi, xam nga buy ñëw peut-être day ñëw ak doole, peut-être, je sais pas. Mu takkal matelas bi, mu ne jëkkër ji: "Est-ce que doo bàyyi ma changer la drap bi?" Kooku ne ko: "Xanaa dafa takk?" Mu ne ko: "Waaw." Kooku day jàpp ne du deretu règle la, sauf que ëmb bi moo tuuru noonu, àndaale ak deret bu bari. Léegi ci noonu nag la changer drap bi, dem kii. Léegi ba nga demee ci douche ba, loo gis, Collé?
Léegi dama gis benn affaire est bi moom mënu ma la kaa envoyé, mais su ma coupé bu naa la kaa envoyé. Yaa ngi comprendre? Dama gis benn comme genre Comme genre.
Xale bi à peu près ñaata temps la amoon sa biir bi?
Ah, bi ma ko wonee médecin bi, nee na ma am na 2 mois.
La ilaha illallah.
Nee na ma am na 2 mois, presque 2 mois la ma wax. Waa, amoon na 2 mois. Boo ko gis, su ma la ko envoyé sax, boo xoolee di nga xam ne lii am na deux mois.
Mais Envoyé ko, mun ngaa envoyé nii Collé, jarul coupé.
Ma def haut-parleur ko.
Defal haut-parleur xarit, luy loolu, envoyé en attendant ma continuer récap bi. La ilaha illallah. À peu près 2 mois la xale bi am. Yéen ñi naan day fen, day fen, xanaa li may envoyé comme preuve du fenul. Munul dem télécharger kii wu jàmbur, parce que bu ko defee dinaa wala mu créer IA. Yéen ñi ko naan day fen, day fen, nanaa dégg ngeen, mu ngi noonu. Cela veut dire kii li muy wax dëgg la. Léegi nag actuellement nii ëmb bi tuuru na, affaire ya set na. Sama xel yëpp a ngi ci photo bi, dama dañ kumpa, dama ay gàtt.
Vidéo la, vidéo.
Léegi Collé, finalité bi lan la?
Léegi dama bëgg, attends, ma envoyé photo bi si vidéo.
Envoyé. Ah, jële sa temps xarit, jële sa temps.
Mën naa la envoyé tamit.
Waa, envoyé. Bien sûr qu'elle dit la vérité, ki fenu. Ok Mimi, maa ngi gis sa message, y a pas de souci. Neen naa wax bismillah avant may xool photo bi. Wax nga dëgg de, sama bopp bi daa gaaw a dem de. Léegi ma dof ci vidéo yi ñu may yóndee, dinaa fi mës a yenn samay dàll lii.
Oh, beneen WhatsApp laa ko envoyé. Envoyé naa la ko sama beneen WhatsApp, xoolal.
Ok, gis naa beneen WhatsApp bi wax. Ii. Ba pare da nga sax photo sa tànk yi ni mu doon le
Moo ngi noonu.
Le
Am naa ay vidéo yu bëri.
Seydina. Waaw, ma ne ko waaw.
Néeg boobu noonu nag, néeg boobu laa dugaloon xale bu góor bi, néeg bi ma nekk noonu.
Wallaay, ba pare nga filmer sa tànk yi nii, sa deret baa ngi sotti nii, moo yey lal bi takk, deret yaa ngi yépp ci poojam yi. Ba pare ma chérie, moom mu ngi jël affaire yi di ko tourner, di ko kii, mu ngi jàpp doom bi tuuru noonu, kii bi noonu, mu ngi ko jàpp di ko.
Bàyyi na si bul joxe détails yu bëri, parce que sama xarit bi envoyé naa ko vidéo bi.
Waa, mais ma chérie, waxuma la dara, waaye lii waroo ko garder sa téléphone sax, sa jëkkër mun na koo gis. Lan ngay expliquer buñ ko gisee? Ma chérie, ma chérie, yaa ngi ci risque de, boo bëggee dégg dëgg moom. Comme nee na bu ma joxe détails yi, ñaari vidéo la mu yóndee, kon beneen bi jarul ma koy détaillé, bàyyi ma seetaan rek. Wi sama ndey. Waa léegi, subhanallah.
Léegi conseil laa bëggoon, benn ba bàyyi keneen wala ba am pexe pour génn fii dem
Fàtte naa leen wax, nee na moom jëkkër ji, pardon ma chérie, dindil haut-parleur bi. Nee na moom jëkkër ji nobu ko, nobul jëkkër ji ba xam ne nobul jëkkër ji. Moom kële la nob, ex jëkkëram bi la nob ba léegi, te xam na ne saa yu gisanteeg ex jëkkër ji, wax dëgg Yàlla dina laalanteeg moom lu am jom. Moom loolu xam na ko. Collé, est-ce que kon doo génn ci loxo kii nii?
Kii benn jour dañoo amoon fii problème bi, ma ko waxee ba sama baat daa ne carré waa xanaa nga dem wala ma safay sa baat, lii la ma wax.
Lu ci waay mën. Ba pare kële fase la, fase bu ñaaw Collé, looloo ma gën a metti ci affaire. Fase bu ñaaw la nga ne mbelloo ma le fase ba sa papa ba léegi bu ñu tuddee tuuru waa ji sax sa tension papa ji monté ba 200.
Benn jour bi ma woowee sama papa avant may sëy kii, ma ne ko comme que da ngeen maa bañ a delloo ci kooku doon, damay demal sama bopp. Sa papa dafa jooy comme xale bu ndaw, comme xale.
Collé.
Waaw.
Waxuma la dara de, waaye sa vidéo yi nii dindi ko ba pare. Yow looy envoyé ay vidéo say copine xarit, looy envoyé vidéo sa xarit ak fi jamono ji toll, fi jamono ji dansé, Sa copine fu mu ne nii yoreel na la loo xamante ne abadan daay man bu la ko génne loon àdduna tukki. Merci Kadia. Lii moom boo ma tàggu woon moom doo ko ay sa copine boobu sax boo doon wax ak moom doo wax ak moom ci sa propre numéro, beneen numéro nga doon jël di wax ak moom, parce que jamono jee danse sa copine dalaa dimbale nga yàq ëmb non seulement, waaye dafa yor ay preuve yoo xam ne bu ko tegoon ci table bi yow kii moom lu mu la wax désormais danga koy def. Sa jëkkër moom vidéo yi xam nga sa jëkkër doful dina jàpp ko actuellement, xam na ne noboo ko. Yow sa jëkkër xam na ne noboo ko, te moytul ma góor goo xam ne xam na ne ku jigéen kii nobu ko. Gis nga lim lay teg ci biir kër gi noonu, mu noonu na la libéré nga dem xooli beneen góor bu ko gën, waaye du ko def. Da lay teg ci biir kër gi, cela veut dire fii ngay toog même boo ma nobul par force sa xol bi dina dagg ba jeex, waaye doo dem. Lii boo ko supprimé wul sa téléphone bi ba sa jëkkër teg mu tegu ci noppam yooyu ma chérie, wala mu teg ci bëtam yii ba jël ko teg ko ci téléphone am, xaj ngay doon ci sa biir kër. Cela veut dire sa jëkkër comme marionnette la lay def, di la manipuler nu mu ko neexee, lu ko saf ngay def. Bul may sa jëkkër lii ma chérie. Duma nekk fii nag naan la li nga def baaxul et tout. Yow xam nga xel ne li nga def dara baaxu ci. Ba pare da nga am fit ci def kat. Cela veut dire andi sa ex jëkkër, ex jëkkër boo xamante ne tas bu ñaaw ngeen tas, nga andi ko ba sa fi ngay sëyee sa biir kër, ngay laalanteeg moom su bàngoon guddeeg bëccëg ba mu ëmbal la sa biir kër bi ngay sëy. Vidéo bi boo ko yóndiwul woon ñu bari dañuy yaakaar ne dangay fen, man moom gëmoon naa la. Lii nii weñ bu ci tag dee lu ëpp talaw nga def nii ma chérie. Sa jëkkër bu yëgee lii dootoo ko defati de. Sa ex ba pare nag gis nga ma chérie, gis nga yàlla yenn saa yi da lay suturaal waaye day am limite de. Te gis nga sa genre gii nii ñooy dem bu leen yàlla du toroxal, toroxal bu ñaaw lay doon. Yow bis booy feeñ, feeñ bu ñaaw ngay feeñ. Soit sa jëkkër dalay bett ak xale bu góor bi ba pare bett bu ñaaw, en plus bett la ci biir këram. Yow ban góor, imagine li nga nar a créer ma chérie. Sa jëkkër bu am na góor yoo xam ne dañ lay soupçonné ci njaaloo. Sa jëkkër bu fa tegoon caméra yow foo jëm, mu jékki-jékki rek bett la fa ak famille bi yépp, ngay njaaloo sa biir këru jëkkër, sa biir këru jëkkër nga andi fa, ñu ne kan nga andi yow fii moom mooy sa papa fii lay jaar dee ba faw. Sa papa moom fii lay jaar dee, ndax buñ ko newoon kan la sa doom di trompeel jëkkëram, mu ne ex jëkkëram. Sa papa nga xam ne bu déggee sa ex jëkkër mu ne fii la àddunaam di yem, nga teg ko gàcce bii sa papa di jooy, ñu ne peut-être ex faram la, ñu ne peut-être ku mu xamanteel la yàggul, ñu ne kan la ex jëkkëram bi ko toroxal ak yaayam, moom la ñëw di njaaloowal di tromper jëkkëram. Collé li nga def nii de gëmuma ne keneen dina andiwaat kaa bu ëpp talawee nii de. Lii de yaa ko fi am, kaa bu rëyee nii yaa ko fi am. Arrêté wala doo arrêté, loolu day dépendre ci yow. Soo arrêté yàlla suturaal la, parce que ba fii yàlla suturaal na la ba pare jeexagul. Ah, à tout moment say ayib mun na nekk ci internet bi nii. Sa xarit boobu xaw ma ban façon wóolu nga ko wóolu ba def ak moom lii yépp. Yéen da ngeen di dund yu ëppatalaw di ci dugal seen xarit yi. Lii nga xam ne dangaa war a toog mi xaaral ak moom abadan daay man doo ko mës a ŋaang mbindeef sa àdduna. Nga def lii ba pare yàq ëmb bi ba pare jël vidéo yi nga ma yóndee, parce que vidéo yii nga ma yóndee lii preuve la. Ñu ngi gis sa karo kër, ñu ngi gis lépp sa néeg boobu nga nekk. Ku xàmmee néeg boobu dina xam ne ci néeg bii nga ko defee. Nga jël preuve yépp yóndee ko sa xarit bi, mu yor say vocaux, yor say audio yoo xamante ne danga koy waxanteeg moom ay affaire da yàq ëmb te nga nekk ci buumu sëy. Yenn saa yi da ngay def yoo xamante ne yow sax après peut-être boo ko réfléchir aatee danga naan man yëfu dof laa def, parce que lii mënuma ko comprendre. Day am yoo xam ne danga koy wax, am yoo xam ne danga koy garder pour yow. Am na yoo xam ne dafa ëppataloo torop, dafa rëy torop pour nga dem di ko nettali nit. Nit koo xam ne xam na la, sa propre xarit. À tout moment xaritoo day tas. Ki nga bokkal ndey ak baay da ngay joteeg moom, waxuma laa koo xam ne ay xarit dong ngeen xaritoo nii. Même bu dee ay meilleur xarit ngeen, ñu ci bëri ay kuti lañ, dañ lay teg bët.
Nga dem un bon jour mu gis ne yàgg sa jëkkër ji, peut-être sa jëkkër ji góor gu baax la, mu ngi lay toppatoo comme il se doit. Moom kenn newu ko dama laa, kenn newu ko dama laa sax pour naan day ñëw pour takk ko. Mu lamb ba lambaatoo, mu teg la bët, ñëw sa kër rek teg la bët, commencé di la chantage. Imaginaire mu jël beneen numéro, jël sa ayib yépp yónnee ko sa jëkkër, nga torox à vie. Yow da nga tayle sa vie nii de, xaw ma lu la ko defloo, mais franchement man boo ma woowoon avant ngay kii sa copine boobu, dinaa la ne même bu dee da ngay yàqal sa bopp sa ëmb, def ko, mais na doon sa côté, bu ci boole ma Samba, bu ci boole ma Demba.
Woo naa la ba sonn.
Ah mais appel yi dafa bëri, mais lii boo kiiwee defal sa vocal, ma chérie, bu urgent yi defal sa vocal. Man message vocal yépp dama koy gis, message vocaux bu ma nit mës a envoyé liir naa ko, bu ma la tonteeg bu ma la tontuwul yépp liir naa ko. Boo ma wooyee jotoo ma, envoyé ma message vocal, dinaa ko gis. Ay nga toog dem def sa lu ëppatalaw lii ak sa xarit boobu nga ci dugal, yóndee ko say preuve yoo xam ne mun na la mun na yàq sa àdduna. Ça se fait pas. Sa jëkkër, ex jëkkër bi, ma chérie, continuer di tëddanteeg moom. Beneen ëmb mu ngi nii di ñëw nii ñu koy gis. Te gis nga Yàlla suturaal na la bii paa, ça va. Beneen ëmb bu ñëwaatee, peut-être ëmb bi di nga ko jéem a yàq, parce que bii yàq nga ko mu yomb, peut-être bële di nga ko jéem a yàqaat. Affaire yi cycle lay doon, affaire yi si naka xaw ma nu ñu koy waxee, cercle vicieux, merci, lay doon. Da ngay ëmb di yàq, di ëmb di yàq, parce que doomu sa ex jëkkër doo ko téye fekk yaa ngi sëy ak sa borom kër. Foo koy fo xale boobu fu muy juddoo? Du juddu. Ku ñëw danga koy rey, ku ñëw danga koy rey. Moytul ma rey doom yooyu nag moo lay andil kenn ki nga ñëw pour rey ko, yéen ñaar ñëpp ngeen àndaale dee. Sa papa moom bu dee danga koo bëgg a rey, nga des ak loolu. Ñu ne Collé fu ñu toog di la xoolee bëtu yow yaa rey sa papa moom, bu dee yow loolu diisul ci sa bopp bi, ma chérie, nga rey sa papa, sa papa bu yëgee lii day daa di cardiaque rek, daa di dee ci saa si, amul sax demal ma ñëw. Yow yaay xool de, man sabonewu ma la, dama lay wax rek lan moo lay xaar. Ay duma la nekk fii naan la bàyyi sa ex jëkkër ji, duma la ko wax parce que yaa ko waxal sa bopp. Nee nga sa ex jëkkër bi nob nga ko nobel boo xam ne munoo koo bàyyi, te xam nga ne bis boo tasewaateeg moom di nga tëddante waat ak moom. Collé, demal nga def ko, demal nga tëddante waat ak moom, mu lay ëmbal rek di teg, nga yàq rek di teg. Ci soleil yi lañ lay mujj bind, ci journaux yi soleil yi lañ lay bind, capp la di la wane, internet bi yépp di la kaa. Nga xam yow fan ngay génnatee seen kër. Continuel, dégg nga, sa vie mu ngi noonu, yaa ngi noonu, sa ex jëkkër ak sa jëkkër a ngi noonu.
D'accord, merci.
De rien, mon bébé. Xale jigéen ñi dinañ ma cardiaque loo rek ci live bi. Ziyaar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.